Asalaamaaleykum Sénégal. Ah, tey nag ñu koy yeewoo nakar ci samedi bi. Wax dëgg Yàlla, sunu yaay Ndeye Fatou Diouf di yaayu Faramareen ni moo fi làkkoo tey. Wax dëgg Yàlla, ñuy mastawu ñëpp, di bokk ñëpp nakar bi. Boobu ba tey sénégalais yi ku ci nekk yaa ngi woote, nit ñi ñi ngi jaaxle. Waaye dafa am rek information bu fi wàcc, mooy lan? Jotaguñ ci koor bi. Donc njaboot gi ñi ngi dem pour lijjanti ji affaire koor bi, parce que ci weekend bi la ko def. Donc te ku ne xam na ni këyit tubaab yi, bala ñu lay jox koor noonu, foog ñu lijjanti këyit yi ba pare nga mën a jot ci koor bi. Donc information bi mooy pour bañ a sonal nit ñi, ñu bëgg rek ku nekk fa nga toog, nga toog fa nga ñaanal ko. Bis bu ñu waree jot ci koor bi, dina leen wax ni jot nañ ci koor bi, heure sàngam dina egsi, heure sàngam lañ koy denc, jour sàngam mooy sarax bi, pour bañ a sonal nit ñi ñuy déplacé wu di dem te njaboot gi nekkuñu fi. Wally Seck ma nga Paris, donc neexul ay nit di jaabante di ñëw te duñ fi fekk niñ fi war a fekk. Donc ñu ngi tuub tey jéggalu, di leen wax ni information bu wàccaat, incha Allah, buñ jotee ci koor bi di leen ko waxaat, ñëpp dégg ko. Jërë ngeen jëf Sénégal.
Xale laa, mais je sens que maa ngi jëm mag. Donc xam nga, maa ngi ñaan Yàlla jubóole ma ak suma yaay.
Sant Yàlla. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla jubóole ma ak suma yaay, Yàlla jubóole ma ak suma yaay.
Amiin.
Jubóole ma ak suma famille yëpp. Suma papa maa ngi koy gërëm, Yàlla na dund.
Amiin, amiin.
Yaa ngi dégg.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla boole ma ak sama soxna.
Amiin.
Ñu jubóole amiin njaboot gi.
Amiin.
Di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm.
Amiin.
C'est important.
Dëgg la.
Comprendre nga, xam nga, ñun daal man mooy, xam nga, sama xol dafa fees daal. Xam nga, sant naa bu baax. Sant naa ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Sant naa ñëpp, ñaanal sama njaboot yi ma, sama tuut tànk yi ma am. Yàlla bàyyi ma ak ñoom ba ma fekkee seen njëriñ.
Amiin. Mhm.
Waaw, Yàlla sàmmal ma leen, sàmmal mbooloo mu jullit.
Mhm.
Defal jàmm bépp artiste, képp kuy waykat, Yàlla defal la jàmm.
Mhm.
Parce que man, je pense que tout ce qui se passe, à part lii, on est des humains, on est des musulmans.
Bokkee nag.
Ay jullit lañ tey. Lamine maa ngi jëm mag daal, xam nga.
Yàlla baax na.
Yaa tey am 30 ans.
Da ngay màgget di màgget di màgget di yokk.
Xam nga.
Yàlla may na ma jabar ju baax, une grande dame, moom itam ku gëm Yàlla lool. Man sax, man mii sax moo ma raw, ku bëgg yonent Yàlla Muhammad lool. Moom yonent Yàlla Muhammad rek moom moo ko ñor. Ñu ñëw sama kër yëpp xam nañ ko. Mais Yàlla may na ko tam dëgër laay. Woo na famille bi en réunion, wax leen li xew, nangam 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 nangam, ba ñoom ñëpp ku ne jéem nga, ñu jéem ko dundandoo. Loolu tam bon, gis naa ko ci moom, wax dëgg Yàlla jàpp na ci. Te xam naa ne am na taxawaay boo xam ne bu ko di taxawoon rek dina am tam yeneen naqar yu jóge ci kër gi, mais daf ko dékku dignement. Voilà.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñuy wax inaari laay wa inaa iraaji xoon. Nee naa la Yàlla moom bu soxlaa ñëpp dañuy ñàkk, waaye ki nga xamante ne moom la ñu ñàkk nag, mu nekkoon ku sës rëkk ci ñun, ku baax, ku gën, ku jullite, ku am diine l'islam, mooy ki nga xamante ne moo ñu ñàkk. Waaye Yàlla dafa soxla ñi nga xamante ne ñoo gën ci àddina bi, ñooñ la Yàlla soxla. Ndax nee naa ku wax Mama Jaaga wax ko ci baax. Ah, ki nga xamante ne da daan dem ci jàkka yi, ci morgo yi, ci hôpital yi, di def social, kenn xamu ko woon ci dara, nekkoon nit ku am sutura, nit ku am dignité ak personnalité, nekk nit ku yaatu, nit koo xam ne ginnaawam dafa yaatu woon, ñu mu bootoon ñu bari, bootoon, nekkoon yaay ci ñëpp, ñëpp ñi nga xamante ne sax moo leen magoon wala mu nekk seen ay kii yaay lañ ko doon wax, tellement que cër bi nga xamante ne moom la ko Yàlla cërale. Loolu nag du ñëpp la ko Yàlla di may. Mama Diaga daa di génn àddina, man ba léegi gëw ma ko parce que mënuma gëm ne que moom génn na àddina, waaye maa ngi koy ñaanal rek mu rëccu lan la doon def ci àddina bi. Waaye su ma jugee foofu nag, damay daal di wax ak sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci àddina bi. Sénégal, nañu xam ne àddina amul solo, te ku ci nekk boo xamee ne rek yow suba da ngay dem, fii kenn dëkku fi de, ñun ñëpp dañuy dem fekk ji ko.
Lan moo fi jar xiiroo ak ŋaayoo? Lan moo fi jar yàqante bi? Lan moo fi jar waxante lu ñaaw li? Tey bés bii rek dafay firndeel ne que àddina amul solo ak loo fi munti def ci àddina, bés day ñëw ñu ne la inaari laay wa inaa iraaji xoon. Kon ñëpp dañu war a ñaanalante jàmm, dañu war a bëggante, dañu war a soppante, bañ a yéene kenn safaan, parce que nee naa la looy yéene nit na doon jàmm. Di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal nañu bëggante, Sénégal nañu fonkante, nañu jàppante, nañu xam ne àddina bii kenn du dee ba yóbbaale dara. Te ku xool bés bii nga xamante ne ci la Mama Diaga ñëpp fi mu nekk nii, sama statut mi ngi wàcc, ku ci nekk yaa ngi def rub rub rub, mooy wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu nekkatee benn bopp nag, nañu ciy jàngante, nañu ciy bëggante, nañuy dëggu. Ku ci nekk li ci sa biir xol bii yéene ko muy lu baax, yéene ko sa moroom. Àddina amul solo, te dee kenn xaaratul ba màgget, dee dafay bette. Léegi kenn déggatul feebar, da ngay jékki saa ñu ne la kii gaañu na. Lan moo fi jar xiiroo ŋaayoo yàqe ci mulaanaa? Yéene wante leen jàmm, bëggante leen, soppante. Àddina amul solo, àddina bi jeex na ba noppi, àddina bi dafa jeex ba noppi. Kon dara lu ñaaw rek waru ko fee jarati. Lépp looy yootu na nekk tamit li gën ci yow. Yéene wante leen jàmm te bëggante. Xiiroog ŋaayoo amul benn njëriñ. Mama Diaga nekkoon na nit ku baax, ku dal, ku am sutura, ku am teggin, koo xamante ne nii Yàlla daf ko bëggoon bëggeel boo xamante ne sax xanaa moo tax tey sax mu gaañu te kenn déggul feebaram. Ndax am na ay nitu Yàlla yoo xamante ne kenn du leen déggal dara, da ngay jékki rek ñu ne la gaañu na. Man bi ñu ne ma gaañu na sax dama ne xanaa dafa doon nelaw gaañu, parce que doo dégg seen feebar. Kon lan moo fi jar xiiroo ak ŋaayoo? Lan moo fi jar ngay yàq sa moroom? Lan moo fi jar ngeen nekk jàppal bàyyil am njaay indi jóob gi? Sénégal bëggante leen, àddina amul solo te àddina bi jeex na ba noppi. Nit ñu baax ñi rek la Yàlla di jël benn par benn. Lan moo ko fi jar? E ala kama salana xira atoy sa sabali. Bref, encore une fois ma di ko ñaanalaat fa mu jëm, yal na ko génnal fi mu jóge, ndax nit ku baax la woon, am ay qualité. Kan moo am naqar tey jii? Bu ñu nee kan moo am naqar, lan la ñuy wax? Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar moo am naqar de. Sësatul ci kenn, kenn sësatul ci moom. Papa nga amoon, papa jooju dem, ñu ne noonu sa grande sœur dem, ñu neetu noonu tey ñu ne sa yaay. Man gisuma Maria Sin tey, mais xam naa ne xolam tey kenn mënu ko téye ndax am lu ko metti. Xeer yeeg ngànnaay yeeg xoola lépp nag, na ngeen ngir Yàlla li lay war a sóol. Maa ngi leen koy ñaan ci njekk, ku yorati say xeer wala nga yor say arme, ngir Yàlla li lay war a sool, dimbali leen ñu rek, ñun dañoo am naqar. Ay waay, yërëm leen ñu, ñun faramaareen yi sonn nañu. Maria Sin am na lu ko metti de. Dëgg la man mi am naa, dëgg la man mi am naa lu ma metti, waaye nee naa la Maria Sin kenn gënu koo am lu ko metti ci àddina, ndax yaayam dafa jege woon ci xolam. Mama Diaga da ko doon ñaanal bay jooy, ñaanam yu baax yal na la topp ci àddina, nga sut ko aw fan. Ay waay Sénégal, bëggante leen, yéene wante leen jàmm. Àddina amul solo te àddina bi jeex na ba noppi. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar, yal na la Yàlla may xolu muñ, yal na nga attan naqar wii ci àddina, yal na la Yàlla dooleel nga dëgër, ndax lii dëgër rek moo ko mooy tax moo lay mën a téye dëgër. Xam ne kulu nafsin saay xatil mawti, ku ñam dund di nga ñam dee, te ku ci nekk Yàlla bind na sa bésu dee ne du la romb. Yéene wante leen jàmm. Sénégal bëggante leen, àddina amul solo, àddina bi jeex na ba noppi. Ay nit ñu baax rek ñooy dem. Ku doon toppatoo ay malade, di dem ci jàkka yi di bale, di raxas, Di defar, di def social. Ñooñu mu doon dimbali tey, kan moo leen di yore? Bëggante leen, yéene wante jàmm. Àddina amul solo te ngeen yërëm ngir Yàlla li lay war a suur. Yërëm leen Maria Sine may sa biiga, Maria Sine Mar. Wally Seck am na lu ko naqari, yërëm leen ko. Ay waay, dimbali leen ñu, ñun Faramareen yi tamit sonn nañu nag. Du ma jooy de, parce que ku dee kenn du ko jooy, ndax jooy yooyu baaxul, ndox bu tàng lañ koy gis di ko sotti. Du ma ko jooy ci àddina, parce que ku baax la woon, ku gën, te du ma nangu ñuy jël ndox bu tàng boobu. Man am naa ñeewental boobu, damay dëgër, duma jooy. Jaaga duma ko jooy ci àddina, parce que dafa baaxoon. Ndax nee nañu nit boo deewee ronkoñ ya ngay jooy, ndox bu tàng lay doon ñu la koy sotti. Maria Sine may sa biige, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla dooleel, yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla may xolu muñ ba nga antan ko. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ñun Faramareen yi, di la ñaanal, di la dooleel ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Yéen bi yal na ko attan, loolu rek a jarañaan. Yéen bi yal na ko attan. Kii ku ko yeremul doo gor. Dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol coow léeg wax jeeg yépp ngeen teg ko ci suuf te may nit ñi jàmm nag. Sénégal bari ngeen wax, mon ngeen a kaa, mon a détail, mon a wax. Ay waay, ngir Yàlla li lay war a sol, yërëm leen ñu, yërëm leen doomu jaaga ji nag. Kasa son rekk ci moom tey jii moo dem. Ka doon sëgg di ko ñaanal, ka ko doon dooleel, mu nekk reen bu fàq tey, monument, une grande dame, tey moo wàññeeku ñun ci ñun, muy Mama Jaaga. Man ba tey gëwuma ko sax, munuma ko gëm, parce que bugguma ko sax gëm, munuma gëm ne que sax, ah non, munuma gëm ne Jaaga dafa dee, dafa gaañu, loolu munuma ko gëm. Sénégal, bëggante leen, yéene wante leen jàmm, dee leen waxante lu baax. Lan moo fi jar li ci àddina bi? Balaa maa dee nag nga am naqar, ñooy ñëwaat di paccal foroxal, di jooy, di massawu, di nangam, di lii, di laa. Waa léegi yaa xëyti mu laanaa, lu tax li ngeen di def noonu munu leen ko continuer di bëgg nit ki? Waaye yow dangay naan danga bëgg nit ki, bu amee naqar nga ñëw di jooy, di paccal foroxar, di ko jooyle ci naqaram, te yow yéene woo ko jàmm. Fan ngeen ko teg, sénégalais yi? Seen jikkoo ñaaw te bon nag, yéen a soxor nag, iñaan. Ay waay, dimbali leen ñu nag, yéene leen Faramareen bi jàmm, yéene leen ko jàmm. Kenn rek la dese woon fi mu nekk nii, muy Jaaga. Yàlla nag la gën lay def, kenn du xëccoog moom. Yàlla kenn du xëccoog moom, waaye ñu ngi koy ñaanal ci àddina. Man maa ngi ñaanal Maria Sine may sa biige ak jabaram soxna, maa ngi leen di ñaanal ak ñoom Babacar. Yal na leen Yàlla may xolu muñ ba ñu antan lii, ba ñu antan ko, mën koo maîtriser, parce que dafa diis, lii dafa metti de. Imagineel nga tëdd nelaw, yeewu, ñu ne la sa yaay nekkatu fi te dootoo ko gis, balaan koo gis yaa ko fekki ji. Duma jooy, damay dëgër. Maria Sine may sa biige, maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla may xolu muñ mook ñi mu àndal. Lii rek mooy firndeel ne suudewu dafa baax, bokk ndey ak baay, kenn bañ a xëj seen diggante. Àddina amul solo. Sénégal, bëggante leen, yéene wante leen jàmm. Lii mooy firndeel ne moom dafa bëggoon jëkkëram. Nekku fi sax naan xaaral ma wutaat beneen jëkkër wala ay nekkatu fi te dootoo ko gis, balaan koo gis yaa ko fekki ji. Duma jooy, damay dëgër. Maria Sine may sa biige, maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla may xolu muñ mook ñi mu àndal. Lii rek mooy firndeel ne suudewu dafa baax, bokk ndey ak baay, kenn bañ a xëj seen diggante.
Àddina amul solo. Sénégal, bëggante leen, yéene wante leen jàmm. Lii mooy firndeel ne moom dafa bëggoon jëkkëram. Nekku fi sax naan xaaral ma wutaat beneen jëkkër wala nangam. Dafa dem fekki jëkkëram ju baax ja. Yàlla li gën rek lay def. Ñu di ko ñaan Yàlla, moom mi ñu teg tiis wi ak naqar bi, yal na indi lu ko remplacer ci xolu Mariasine, ba nga xamante ne nii yaayam ju baax ja na ma ko doon taxawoo di ko ñaanal. Xam naa ne soxna sax mi ngi def loolu, ndax soxna su baax la, ku am soxna ay dara karaara, mu am sutura, am baax, roy ci jikkoy jaagay. Waaye yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla dimbali taxawu ko. Maa ngi koy ñaanal encore une fois, yal na ko Yàlla xare aljana, yal na rëccu lan la doon def ci àddina bi, ay jëfam yu baax yal na ko fekk ci bàmmeelam. Ah.
Yàlla Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla nafal cat.
Amiin, amiin.
Yàlla na nga mucc.
Amiin, yaa Amiin, amiin.
Yàlla na nga muccule. Ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Amiin, Amiin, amiin.
Li ngay def xool cuune mënu ko de. Du am am moo koy def de.
Dëgg la.
Xolo koy def, barke yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf.
Xam nga Ahmed Amar dafa dugg fi ci kër gi. Bi Pape Thione tabaxee kër gi ba pare. Mu dugg fi yéeg wàccaat. Ne ma kinne Pape Thione lii mu def nii du am am, xolo koy def. Waaye lii ngay def billaahi mënoo ko.
Waaw góor.
Billaahi mënoo ko.
Waaw góor, waaw góor.
Waaye Yàlla mi la ko Yàlla moo la koy téeñ la, du yegg fi de. Nii rek laay tiimee. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw góor.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Waaw góor. Waaw góor Diouf.
Billaahi wallaahi, Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Amiin waay, mbedd bi fees na dellu wax dëgg Yàlla.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Amiin, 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 amiin. Waaye yaa ngi yàq ngoon si nag waaye nag ah.
Ay ko bu jooy. Kii yaa ngi bàyyi sa portable fii de.
Yàq ngoon si waaye nag bàyyi la ko ne.
Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li ngay mën mënoo, li ngay def mënoo ci dara. Waaye yaa am jom, yaa am ngor. Yow Yàlla nga gudd fan.
Amiin.